Ma am yu bëri moo réglé sama vie privée ak sama yeneen entreprise, affaire yooyu.
Mu nekkoon mariage bi
Voilà, bi léegi fekk déjà xam nga Màkk moom boo ci dem tey ñu war a dem pare nañ ko bu yàgg depuis janvier. Donc man pare woon naa sama Màkk depuis longtemps. Comprendre nga? Man it comme pare naa yëpp te man ku bëgg Màkk laa, ndax dama bëgg yonent bi voilà, dama ko bëgg. Ma ni ma pare sama yëpp nag pour man apothéose bi moo ne ko dem Màkk nag ba pare tàggu yonent bi, ziyaare ko, tàggu ko, mu ñaanal ma, ma ñëw nag samp nag sama chaîne bi pour les 5 ans à venir. Ndax ma damay am tubaab yi, fii laa juddoo, màggee fi, mais mun naa xam ne France laa yaroo, te li ma jël si ñoom mooy anticipation. Man j'anticipe, te femme d'affaires la, chef d'entreprise la, ndax fu ma mës a jaar directeur la, top bokk top management bi, kon dara duma bett quoi. Ba ma ñëwee boobu sax yi xewul, ay fermeture, ay menaces yi xewul. Ci laa ne comme man ci lii laa bëgg a taxaw, te ma tànn sama yoon ne man lii mission laa ko def, jaamu Yàlla laa ko def, ak lu ma ci am jël, à mes risques et périls, lu ma ci am jël, préparer sama yaay, préparer sama rakk yi, préparer ñëpp, ba si ki ma doon sëyal xam na ko sax, ndax moom sax dafa am obédience sax Pastef, dafa bëgg moom Sonko. Donc ma ne ko ma préparer sama yëpp nag, waajal sama bopp pour su ma demee Màkk ba ñëw, ma samp nag ci sama chaîne bii. Moo tax ma toxal ko, indi ko sama kër, def ko nii pour mën a dem beeg dikk beeg yooyu nangam. Faf affaire Farba Ngom bi ñëw. Affaire Farba Ngom bi du audio nga xam vidéo yaa ngi jàll. Affaire Farba Ngom bi wax naa ko, waxaat naa ko, tey laa koy waxaat pour la dernière fois. Encore une fois, comme li may wax, ku ko gëm gëm, ku gëmul gëm. Ndax li ma waxoon ci jëm Penda Badji rek, kuy def lu bon, bu noonu damay farantoog Farba Ngom, boo ma Farba woowee téléphone, ma toog ak ay nit nekk ci télé war a commencer émission, du ma décroché. Waaye damaa décroché, man maa ko haut-parleur. Kon xanaa nëbbatuuma, maa ngi toog ak Adama Fall, Doudou Coulibaly, Abou Diallo, ñun ñoo fa nekkoon ñuy waaj émission. Affaire Farba bi, li ma Yàlla bu bëggee defar day mel kuy yàq, te man Yàlla damaa defaral. Moo tax Farba chaque jour mu ne ma, sànq rek déggante naa moom téléphone, chaque jour mu ne ma, waaw, chaque jour mu ne ma danga maa war a fay, parce que man ak moom saaga boobu ngeen dégg noonu la ñuy watantee. Bu ñëwee boo ma nee juróom, man ko dangaa mën a juddoo keneen sa biir bu ngande, boo jógee di tappay di përie te mënoo dara sa biir bu ngande. Loolu man góor laa, man ay góor laay àndal, man ay góor rek laay àndal, lim bu néew laa àndal. Jigéen ñi ma àndal samay rakk lañ, comme Bijou ñi samay rakk lañ. Te gis nga Bijou sax moom sax, Bijou sax explique ma ñu ma góor jigéen ñi ma àndal sama ñoom bokk maay. Man dans ma tête je suis un mec. Donc les commentaires griffes là, donc loolu ñu nekk tàmm, grave la et tout ça, yooyu ñu nekk dañ ko tàmm. Loolu maa Farba suñu tooñante la, dañ ko tàmm. Te def du Farba tey jii ñi ma gën a ñoo xam ne nii tey gis nga li ma daloon ci Farba, mënoon na maa dal ci Ablaye Sow, Ablaye Seydou Sow, ancien ministre.
Waaw, waxoon nga ko.
Voilà, gis nga te moom kat chaque jour ma bu amee occasion, chaque jour nga dégg ko mu ni ma, xam nga moom avant man ak Farba moom la woon ak Maïmouna Ndour Faye. Xam ñu ne Maïmouna Ndour bañ ko attaqué, moo Farba ñoo moo Laye Sow ñoo doon waxante. Immédiatement laa woo Laye Sow na ko jabar jaam nga doon watante, xas ko. Xoolal Laye Sow de pat ba ne ko Laye Sow baal ak Yàlla, Laye Sow, Laye Sow tooñ nga. Xoolal mu ñu tekk noppi. Xam nga Laye Sow tamit sama mag depuis fac. Donc Laye Sow te xam kenn waxoon turam man, mais comme xam naa relation ak Ndour, comme ni Ndour xamee, c'est comme ni Sénégal yi, tout le monde politique xamee sama relation ak ñoom Mame Mbaye, ñoom Laye Sow, ñoom Farba. Donc man dès l'instant où Maïmouna Ndour Faye daane ne dama nekkoon en ligne ak benn kilifa ak nangam, immédiatement laa ne Laye Sow xool Ndour ba ma daane ma ko seetaan rek de, ma woo jël sama téléphone woo Laye Sow ne ko Ndour yow la doon waxal, ne ko jabaru jàmbur xaaju guddi 4 heures du matin, 5 heures du matin, Laye Sow yaa ñàkk jom, Laye Sow laa yaa bon, yaa Sow laa nang xool xas ko moom raab xoolal mu ne ma wéy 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 ne ma saaga Laye Sow xool daf ma saaga. Man rek 4 jours après yëpp Farba dal Laye Sow moo njëkk a woo, xool Laye Sow moo mu yónnee affaire bi ne ma sama àq la dal, yëfu pël laa def, xam nga naa ni la lii dana dal. Donc pour dire que affaire Farba, qu'est-ce qui s'est passé bêtement? Farba sama mag la, parce que Farba du mag, xale la.
Waaw.
Du ma wax âge am fii nag, mais xale la.
Farba xanaa ay 15 ans la war a magee, ay 20 ans, affaire yooyu. Mais xale la Farba, xale bu tuuti la. Te sama xarit la Farba, ma koy xam France laa ko xamee, Mantes la Jolie laa ko xamee, sama xarit la. Donc jour boobu mooy ba ñuy installé commission d'enquête parlementaire ci affaire Amadou Ba bi ak juge yeeg yooyu, yaa ngi fàttaliku. Donc ci campagne présidentielle.
Thierno Alassane Sall rek.
Voilà, exactement.
Dugalee recours ba ak yooyu.
Voilà, léegi. Non, boobu sax mooy ba waa PDS dugalee sàkko appel jàppale ñu sàkku commission d'enquête parlementaire.
Waaw, mooy Juste après recours bi rek.
Voilà, pour pour ñu def enquête si ne juge yi ñu accusé de corruption.
Enquête De corruption.
Léegi ñu waaj a commencé émission boobu, Cheikh Anta mii mi ngi fa woon. Cheikh Anta mii tey Technicien ma nga fa woon ak beneen technicien ak yeneen.
Technicien.
Ñun ñëpp ku nekk jéem nga woote. Ñoom sax, ñoom Adama Fall ñoo ma ne mais doo woo, fekk njëkk woo Abdou jotuñu ko. Adama Fall am na benn député bu mu jéemoon woo, jotul. Kii xaw ma Abou Diallo, xaw ma Doudou Coulibaly, Adama am na ku ma si ne mais est-ce que doo woo Farba, ndax parce que boobu Farba lañ ne woon day trahir Macky Sall, dem ànd ak Amadou Ba. Farba moo noonu spectacle bi. Adama Fall da nga ko war a essayer fexe ba am ko en direct.
Waaw, position moom la ñu bëggoon.
Position lañu bëggoon xam, ndax boobu ñëpp dañu ne Farba day dem ànd ak Amadou Ba, war Macky Sall.
Jamono yooyu.
Gis nga Farba sax mu jëlee parole dafa ne ñëpp a ngi xaar tey man ma war Macky Sall.
Te duma war
Te du ma war kat. Léegi man nag ba ma koy woo, man maa ko njëkk a woo. Man maa ko woo. Ba ma ko woowee, mënuma nii, mënuma booy maa ngi lay rappeler, damay waaj jël parole bi, maa ngi lay rappeler. Ma ne ko Farba Sarr, damaa bëgg exclusivité. Mu ne ma soo paree woo la. Ma ne ko maa ngi direct, maa ngi waaj direct. Mu ne waa bu direct gum Farba de moo ma ne bu direct gum, xaar ma, su may paree da la woo. Donc ñu toog noonu di waxtaan. Farba boobu, Farba jël parole. Man seetaan ma affaire bi en direct, mais ñun ñu ngi ko waxtaan di xaar Farba pare pour ñu am Farba en direct. Te ni ñu waxtaanee noonu, Farba rappelé ma. Farba ba ma rappelé sax passe naa ko Adama Fall, affaire yooyu. Mais ci technicien yi, Cheikh Anta mi ngi fii, du ma wax na tur parce que après y a eu des enquêtes. Ci techniciens yi, sama technicien yi man moo ci am koo xam ne naka de taal na TikTok bi, xaw ma ci woon dara. Cheikh Anta mi ngi may seetaan, du woon Cheikh Anta de, pour précision, c'est pas Cheikh Anta bii, mais keneen la.
Mais yëgoo ko woon yow?
Non, su ma ko yoon est naa ko wax.
Waaye yëgoo ko woon.
Te tamit Te loolu or mooy comme yow bala ñoo commencé une émission, tooguñu fi waxtaan man ak yow.
Waaw, ci coulisses yi.
Coulisses, loolu préparation émission la woon.
Mooy les coulisses rek.
Les coulisses, ndax émission bala ngaa ko nekk doo préparé. Léegi malveillance bi mooy sama benn technicien man gis na ñu ngi waxanteeg Farba, ñu ngi tooñante man ak Farba ak ñoom Abou Diallo, ñoom kii Adama Fall, ñuy saagante man ak Farba, on est à hors antenne, ñuy préparé. Ma naan Farba waaw, affaire bi nu mu demee ak yooyu, ñu saagante. Nekkate xale bi ñëw na subrepticement, mu teg téléphone. Man xaw ma dara ci téléphone, xaw ma woon ne déclenché na TikTok bi, xaw ma ci woon dara. Mu ñëw teg téléphone bi nii, caméra yi, wax naa sama kër ay caméra de surveillance la, parce que après je voulais comprendre comment quelque chose comme ça a pu se passer. Xam naa la man damay gëstu. Man dara bu ma dalee damay jàpp ne am na lu ma Yàlla bëgg a wan.
Et tu dois en tirer des leçons.
Voilà, et puis j'en tire des leçons, et puis damay xool aussi man ma part de responsabilité. Man naturellement man lu xew rek moo tax man pour perturber ma wala pour déranger ma lu jafe la. Parce que man damay wax sama bopp dëgg, ñeme naa wax sama bopp dëgg, ñeme naa dégg dëgg, te je ne me jette pas de fleurs. Man chaque fois damay xool lu ne, damay xool ma sama part, moo tax rëyuma jéglu. Su ma defee, su ma juumee, moi j'ai pas honte de ça. Xam nga la ban honte man dama ndax damaa ragal tooñ, ndax damaa xam ne man tooñ jiguma. Ndax tey su ma tooñoon tey ba xanaa ma ñàkk ko yëg, mais su ma tooñee ba yëg ko te man ni may xam ne tooñ naa kenn mooy dafa am lu ma Yàlla di wan sama naa am ay bouton, naa am kii, wala lu ma laal mu yàqu, wala su ma doon lijjanti dara du sotti.
Di nga ko yëg.
Dama koy yëg.
Di nga ko yëg.
Te après foog ma baalu kooku, te bala ma kaa baal foog ma def, te pour ma xam kan la foog ma def, foog ma saraxe. Su ma génnee sarax ba pare ci la di nga gis kenn ku ñëw ne ma non système mere naa ndax tu m'as fait ci, tu m'as fait ça, ma baal la ak su ma la baal ak bouton yi Waaw, xool, bouton yi day dañ.
Nga naanal affaire yi daal.
Donc naka da xale bi, sama benn technicien moo doon liggéey. Après laa découvrir ne waaw, dafa am ak xaritam, copain bu nekk Pastef, xaw ma lan, ak jamono yooyu tam koo xam ne mu jël affaire bi jox ko benn kenn ku nekk ci Pastef, koo xam ne tey ji temps yi sax gis dégg naa ñu nommé ko dara, ba ñu nommé nañ ko dara.
Ah.
Kooku moo tasaare affaire bi.
Moom la ñu jox vidéo bi.
Moom lañ jox affaire bi.
Ça veut dire extrait vidéo bi la dagg partie boobu noonu.
Léegi xaa d'abord xam nga mu def technicien bi, xam ce qu'il a fait ba mu gisee ne ñun ñu ngi waxanteeg Farba, ma surtout mu dégg na maa ngi saaganteeg Farba ak ñoom kii yooyu.
Waa ex.
Xam nga, te pourtant ci biir waxtaan bi am na yeneen yoo xam ne bu moom mooy man la doon ciblé, parce que comme man dañ ma jàppee noonu, parce que xam nga yéen yëpp léegi mën naa ko wax, mais su ma ko waxoon à l'époque dañuy defe damay victimiser wu. Wala comme man bëgguma Sonko wala dama contre waa Pastef, je le jette. Te loolu Sonko yoonam nekk, c'est pas lui. Mais comme man mooy li ma wax aujourd'hui, képp koo xam ne da nga ànd ak Sonko, mais doo ma waxal lu baax man. Donc mais à l'époque, comme man je n'aime pas me victimiser, su ma ko waxoon à l'époque, après da ngay gis loolu Pastef laa ko bàyyeel, ñoom ñoo mun loolu, mais man du ma ko def, parce que man su may xeex à la loi Yàllaay xeex te à visage découvert, je ne me cache pas. Man maa seen taxaw sama télé ne man maa chef de l'opposition par intérim, na man damay xeex Ousmane Sonko parce que man gëmuma idéologie Ousmane Sonko et je n'apprécie pas Ousmane Sonko. Verbe apprécier boobu sax euphémisme la, mënoon naa fa dugal leneen loo xam ne dafa ñaaw.